Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Maanaa ñaari vidéo yi nga xam ne moom ngeen gis mu nekk ci Urasul Irada, ñu génnee ko ci coola loo xam ne depuis daaw lañ ko doon ruumandaat, waaye defar gañ ko war a defar defaruñ ko lu may bàyyi ko ca noona, nit ñi di ko nguumat, di ko nguumat ba nguumat loola tey ñu biral ko, ñëpp di ko dégg. Tey nag dafa mel ni ki ahlul xisbati wa ahlul imaara ñoom ñoo am problème. Serigne Modou Lo Ngabou, yàlla na ko Yàlla guddal fanam, wéral ko, yiir ko, aar ko te jàppale ko. Ah, seet la ni ñëpp ci Serigne Touba te lu baax dong la bëgg. Ku ko dégg ci kàddoom xam ne lu baax la bëgg, ku ko dégg ci ay jëfinam xam ne lu baax la bëgg. Waaye ahlul isba ci lislaam du caagee nag rek muy nit muy xale yoo xam ne dañoo dem ci dojo yi, wala boog benn xale bu dem ci dojo bi def karaté ba am ceinture marron wala ceinture noire wala deuxième dan wala première dan. De deuxième dan ak première dan sax ko am te nga defi leneen. Ah, loolu mu doon jàng, mu gis ne mën naa cee am tuyaaba Yàlla ak lu ma yóbbu suñ kër. Mu taxaw ne kon day taxawal mbooloo moo xam ne dañuy aar ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba ak di sàmm ndigali sëriñ bi. Waa jooju dégg naa ko muy wax ne moom arts martiaux la def, xaw ma nag self défense nga def, xaw ma ndax Shotokan nga def, xaw ma ndax taekwondo nga def, xaw ma ndax style traditionnel nga def, ndax loolu moom ñàkk doonoon naa ci ab dongo, dama amagal bàyyi ko. Waaye bu fekkente ni moom mi ma déggoon muy wax arts martiaux la def te ci wàllu googu la ko jàngee, arts martiaux ni ñu koy waxee ci baatu tubaab, aar kaaraange la. Da nga ci aar sa bopp waaye doo ci song kenn. Ku la songit nag nga mën ko jàpp dalal ko ba bu doon gànnaay la yor du la gaañ, bu doon dóor la lay def du la dóor dóor yi la wàññi dara, nga mën ko maîtriser wax ak moom. Moo tax ñuy wax arts martiaux. Fi nga koy jariñoo jariñ loo xam ne mënu la ñàkk mooy nga doon dox guddi ba nit nar laa bantal ni wala doole, yéen dong ngeen wéet, nga xam ne sam pexe moo la fay jëlee. Su boobaa nag loo xam def ko bu mucc, donte day dee sax sa yoon nekku ci, ndax yow dangaa bëgg a dund. Te ku jóg ngir rey sa moroom as gor moom ci xaru nga nekk. Aar foofa lañ koy jariñoo, muy aar sa bopp. Waaye ku def arts martiaux sax doo naqari deret, doo agressif. Te waa jooju déggoon naa muy wax daaw di wax ne moom dafa def arts martiaux. Xisba nag ki koy def maqaama mi ilimaani ji Tuubaa ji am, xisba ki koy def maqaama mu toll noonu lay am ci xam-xam. Day xam li ko tax a jóg, xam ki ko tax a jóg, xamit na muy def bala mu bëgg am ko ci kaw jàmm. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana ak jaadilhum billazi hiya ahsan. Waxoon naa leen ne ahlul isba fi ma ko jëkk gisee ñi di ko def, te man sax fekkiwuma ko foofa, waaye nag gëstoo ma ko may, ndax fi mel ni internet tax na lu waaye bëgg a xam-xam ko. Ahlul isba Daana am ci jamonoy xulafaa u rashidin. Alul isba daanañu am ci jamono yu bari. Man ki ma gisoon ci yoonu murit nga xam ne maqaamam alul isba la yore, Sëriñ Ngunda Ñang la tudd, dëkk Daaru Mafaan, kër sëñ Mafaan Ñang ca région Siin sës ci Bawal. Baay Sëriñ Ngunda di ci alul isba la bokk, ndax gis naa ne ab tengaade laa gis mu daan ko sol, waaye bu gisaan ku jigéen ju sol lu gàtt mbaa jigéen ju bañ a muuru da koy timbax tengaade bi, daf ko koy sànni. Waaye moom it Yàlla joxoon na ko weggu gu tol ni jigéen ju ne te li seen ko da ngay doon butu ji. Waaye xisbatu dëgg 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 dëgg, Baay Sëriñ Ngunda Ñang mooma laa gisoon mu di ko def. Xisba sax jarul nga jàpp nit ki yóbbu, xisba jarul nga jàpp nit ki ne ko da ngay fay alamaan, déedéet, jaru ko. Xisba liñ koy doyee moo di ki nga njëkk a jàpp gis ko muy def lu Yàlla di tere, yonent bi tere ko, Sëriñ Tuubaa di ko tere, yoon wu njëkk wi war ngeen ko mën a laaj d'identité, photo ko ci seeni portable mbaa ngeen bind ko, recopier ko si ngeen ko manee, ne ko ah yow de gis nañ la ngay def loo xam ne Yàlla daf koy tere, yonent bi daf koy tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, bind ko ci téere yi, te ab taalibe nga. Mu ne waaw, lii ngay def danga koy bàyyi. Ah, soo ko bàyyiwut itam buñ la jàppaatee ràññee la nii, leneen dana la ci fekk. Waaye nag nga xamal ko bàyyi tere Yàlla li nga xam ne moom lay jëriñ ak xëtt ndigal def tere Yàlla li muy wàññi. Su boobaa dana am sax kersa gu dox sa diggante ak kooku bu ëllëgee soo dajeek moom nam meloon du ko mel. Alul isba li ñuy dox, liñ leen jox ñoom ci seen bopp dañ ne war a mel. Boo demee ci seen kër, seeni soxna ak seeni njaboot mel noonu, ndax wanzir ashirataka al-aqrabina. Su boobaa dana yomb ci ñoom lool, ndax wax su jógee ci xol, ci xol lay tàbbi, su jógee ci làmmeñ, ci nopp lay yem. Ñaareel bi, ñi njaboot ak sëriñ bi sant Mbàkke ak kuñ ci mën a doon nag, ndax man it samay wax moom damaa mënta wax ay mësal ak i nangam nangam. Bu may wax damay wax tànj rek, loolu la ma Yàlla bindee. Ñoom ñi nga xam ne seen maam Serigne Touba moo bind làkk Touba, moo bind Mulayyin, moo bind Munawwir, moo bind téere yu bari, mu mel ni ay constitution, ay ndigali Yàlla ki tereem nekk ca. Loolee ni ngeen desee addiye yi ak kilifteef gi ak fonk gi ñu leen fonk ak kaw kawal gi ak teg gi ñu leen teg ci kaw, da ngeen ne war a desee dak bàyyi tere sëriñ bi ak seen ak njaboot ak def ay ndigalam yéen ak seen ak njaboot. Waaye bu sax génnee dugg ci kër sëriñ fekk fa jigéen ju resté, ma génn ci mbedd mi ànd ak sama soxna mu resté, ñu ne ko doo resté kat, adama ñi biggaa digal xam ne yéen a moom seen ak Tuubaa, waaye li ngeen di àtte du dëgg du yoon, ndax li ngeen di tere bawu leen ko yéen ak seen ak njaboot. Sëriñ si lu nekk ngi seen biir, xeesal sax am na ñu koy def ci yéen te kenn ku ko wax de. Man lu ma nekk alul isba, ndax kon damay ubbi kër yu mag yi dugg ci biir, dinaa ne soxna si lii nga def di yoon, sëriñ bii lii nga def di yoon, ba noppi ma door a def leneen. Waaye atte buñ ko tegee ca ñu wàcc ña, bàyyi ñu kawe ña, bu yàggee ñu wàcc ña dañuy révolté. Te yéen ak waa Touba yi ngi dëkk ci biir Touba, Mag ñu njëkk ña salaatu ala nabi daan leeral seeni kanam. Gone yi tey nag dañuy leeral. Ana sëriñ ak a xeesal ak a diwlu koy leeral yaramam am na, dafa am. Su amutoon duma ko wax, te fii ma nekk jóguma fi, waaye xam naa lépp. Nii leen coow ci yoon wi yéen ñëpp. Su ngeen noppee seeni soxna ak seeni doom nañ ne coow topp ci yéen fa Sëriñ Bamba jaaroon. Su ngeen noppee nag ngeen war ñu topp leen. Sëñ Blaat nee na acce leen ñu dem, war nañoo dem, tax kenn dem. Ku bëgg a dem da nga aw coono di dem, ku bëgg a dem topp la. Dem gi nag du caagi nag gàddu seen bagage yéen koy dem. Dem gis ne Blaat di wax mooy ne coow udxulu fi silmi kaafatan, dugg leen ci islam complètement, bu leen génne nopp, bu leen génne tànk, bu leen génne loxo. Man amoon naa sama soxna sëriñ soo xam ne boo ma sona dem Touba muy ñëw, musóor gi ni mu koy defee da koy raw kabal ko mu mel ni ab kab, xeesal ba mel ni ab tamaate, jiitu ca kanam ay nit topp coolu ne com boy, mu mel ni ku jóge kër mbaaxaan jëm kër Lat Joor. Mu doy waar lool te du dëgg, ndax Maam Jaara Buso melul woon noonu. Soxna Aminata Lo Jóob moom soxna Aminata Lo waajur Cheikh Moustapha melut woon noonu. Soxna Fatma Cubb yaay Serigne Cheikh Mbacke melut woon noonu. Su ngeen bëggee nu mel noonu ak sunuy soxna, da ngeen di mel noonu ak seeni soxna. Loolooy dëgg. Lu waay wax lu dul loolu nag ay naq sax nda nga ki xëy ni mii nii dong ngay wax, waaye dëgg gi moom du yombul benn nopp teere su ko wax ñëpp di ko dégg. Ku bëgg nu dem da ngay jiitu nu topp la, waaye nag caali bi taxawaalu naan dem leen, ñun xamuñu yoon ni mun ñoo dem, da ngeen di jiitu ñu door topp ci yéen. Nañu maasale isba ci fépp ak lépp ak ñëpp. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dalay wir ne kii góor gu ne laas la, ab sëriñ la, waaye leer ngeen ci kanam du nekk ci tànkam. Léegoo léeg sax nga gis ku daan leeral ba wet yi, ba weti lex yi def ay rëdd yu ñuul. Lu ne am na fi. Ba tax na nun daal li ñuy ñaan Yàlla mooy fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam mënuñu ko faa teg, ndax aw jéegoom jotiwuñ fa. Waaye ñu mën na fii la tànk bi jaaroon, fii la tànk bi jaaroon. Buy jéego ay kilomètres, ñu ñuy jéego ay centimètres, ba tey baax na. Laysa alal ama araj wala alal araji araj wala alal maridi araj. Bu nu gumboo di làmbatu, bu nu feebaree di raam, bu nu làggee di sukkootu, topp ci moom mi mën a waaxu. Bu yoonu réer rek, bu yàggee ñu yegg fa ñu jëm. Waaye kii xëy jëm Ndar, nga xëy jëm Ndakaaru, ba noppi ne moom ngay woote, loolu mënut a nekk. Xisba bi na dàmbalee ci biir kër sëriñ si, soxnay sëriñ si, doomi sëriñ si, na kër yépp mel ni kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké ca bam fii ne, ndax xamatuma ndax ma nga ne mel ba léegi déet. Waaye ma ne na kër yëpp mel ni kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké ca bam fii ne, na kër yëpp mel ni kër Sëriñ Abdul Qadir ca bam fii ne, na kër yëpp mel ni kër Sëriñ Saliou ca bam fii ne, na kër yëpp mel ni kër Sëriñ Fàllu ca bam fii ne, na kër yëpp mel ni kër Sëriñ Blaat ca bam fii ne, ndax nekkatu fi, xamatuma ndax la fa nekkoon nga fa am déet. Bu kër yëpp melee ni kër yooyu ma wax léegi, ñëpp danañ mel ni, ñëpp danañ mel ni yéen. Isaa nufixa fi suuri fala ansaaba bayna um yawma isin wala yatasaaluuna. Yàlla ko ci Alxuraan, bokk ak sëriñ beeg sa mbokk, mbokk ak moom ak mu jur laak mu jur sa baay ak mu jur sa maam moo ci yem. Te nag nit nit rekk lay mën a doon. Feek noo ngi xool ci biir kër kilifa yi, nun taalibe yi, gis fa ku yokk kawar te waxee su ko ko, mbaa ñu gis fa ku nu wér ne kii dafa xeesal te kenn waxu ko ko, bu ngeen nu teree Tuubaa it ñu dem def ko Njaaréem, mbaa ñu dem defe ko Ndakaaru, mbaa ñu dem defe ko feneen, waaye danañ ko def, ndax dañ naan ba araamoon mbaa ñu sib ko, kon ca kër sëñ ba duma ko fa gis. Loolu yéen waa Mbàkke yéen laa ko jox, ngeen dem waxtaani seet ko ba xam dëgg la am déet. Bu dee dëgg ngeen xam ne seen ab jaama leen ko wax, bu dul dëgg ngeen ñëw duma ma, waaye gëm naa nag li mu wax dëgg la moom. Sëriñ bi ma jur, moo jur sama baay, moo jur sama maam rek, Du ak nguur gu egg ci nga sañ a tere nit ñi loo xam ne doo ko def. Loolu du yoon. Danga koy tere sa bopp, tere ko say doom, tere ko say soxna ba noppi door ko tere ñeneen. Waaye dem ca marché ba dajeeg playboy boo xam ne tar ba dong moo la ca jëy, diine si doo ca doon, xamoo askanam, rafetaay ba dong moo la ca jëy, nga yéene ko yóbbu ko sa kër, di jur ci say doom, sa doom yooyu doon doomi mushrikaat, ah doomi xaj ak xar mënut a nekk. Su ne mbee bi àggee mu ne mbow mbow, mënoo ci dara. Doomi xaj ak xar su ne mbee mbee bi àggee mbow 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 lay wax, ndax dafa am lu mu jóge ca ndey ja. Nañu sàmmonte ak njaboot gi, nañu sàmmonte ak njaboot gi. Bu loolu jàllee nag mu ñëw ci taalibe yi. Dégg naa ci biir waxi nit ñi ñuy wax ne waaw, tere bi dafa war a maasale, waaw li nga xam ne moom la ñuy def de taalibe yi kenn defu ko sëriñ si, kenn defu ko doomi sëriñ si. Li ñuy tere taalibe yi boo demee ci kër sëriñ ci gis ko, man gis dégg naa loolu ci biir wax ji, ci biir wax waa Tuubaa yi ne wax nag may dégg, waaye it yéen a ngi koy wax noonu ci biir wax ji yéen a ngi koy wax. Am na ko ci wax ne xanaa tey lañ mën a jóg indi police, waaw tey bu ñu dalee ci kilifa, waaye dóor nañ fi nit dama ko ba tey, dóor nañ fi nit dem hôpital, def nañ, waaw jeex na. Léegi nag waxuñu ci, defuñu ci, ñu nekk ba léegi sëtëb Sëriñ Tuubaa dikk ñu ba ko mu daanu ga, loolu lépp maa ngi koy dégg ci biir wax ji. Xam ngeen ne jooju wax de, ku la waxoon ne di nga ko dégg ci pencam Tuubaa doo ko gëm. Kon yi soppeeku nañ, soppi leen. Bu ngeen bëggee ànd ak ñoom il faut ngeen soppi de, bu ngeen soppi du soppi, bu ngeen soppi wut du sotti. Waaye kooku wax ne dóor nañ sama rak ba rëq ko, tëj ko fii, ma ñëw lijjanti ko, fayal ko, yóbbu ko hôpital, faji ko, tey lañ fi bu ma xam sëriñ mu daanu tànk ba damm na, léegi coow laak ne comboy police dikk, buñ ko dalee woon ca ba ca kooka, kon tey dégg si fi wax na dëgg. Waaye ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu, ñoom ñoo xamut li ñu yor. Waaye bu ñu xamoon li ñu yor, kon noonu ñuy doxale duñ ñu doxale. Ñaareel bay seen fond de roulement ak seeni liggéeyukaay buñ ko ajee ci poosi gaa yi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp yi tamit du sotti. Ndax alamaan bu fekkente ni dañ koy def fa Tuuba, kilifa gu mag ga moo war a waxal boppam, ñëpp di ko dégg. Te wallaay bu ko waxoon kenn du génn yor lu gàtt. Bu leen sëñ bi nee nag kuñ fi jàpp na nga fay 500 mbaa nga fay 600, nit ñi déggu ko. Ah man de su may génn te yor nag sadul lu ñuy tere mbaa mel nu ñuy tere, dinaa lambaale sama 3000 ci sama poche, te xam ne buñ ma jàppee du ma werante, dama koy fay. Waaye sëriñ bi daa waxul loolu. Sëriñ bi laa biire la bëgg do ñuy defal ko doomu aadama yi. Sëriñ Ahmadou Lo Modou Lo Ngabou itam loolu la bëgg. Li problème bi nag mooy li nga yar ci sa kër ba mu màgg génn ci mbedd mi, soo ko bëggee dindi ci mbedd mi du soppi, du sotti, il faut nga dellu ci biir kër yi. Man de bu ma bokkoon ci alul isbati, duma taxaw ci mbedd mi di tëru gaañi di leen jàpp, déedéet. Damay def jawla intiqaaliya ak jawla maqaamiya. Li may wax ni ba sama liggéey la, moom laa njëkkoon a jàng. Damay def jawla intiqaaliya ak jawla maqaamiya. Lan mooy jawla maqaamiya? Mooy quartier bu nekk ci Touba danaa fa wut mbooloo moo xam ne ci alul isba la bokk, ñuy dem ci jàkka yi di wax ak mag ñi, ñi yor kër yi, di leen wax ne seen njaboot ci kër yi dimbale leen nu ci, ndax bëggu ñoo dajeek ñoom ci mbedd mi, ñu nekk ñu mel melu sëriñ bi gërëmut, wala ñu mel ñu yore ñu mel melawu Yàlla ak yonent bi gërëmut. Dinañu jaral sax ñu def ko ni politiciens yi di def porte à porte, di dugg ci kër yi kër par kër. Te bu ñu eggee kër Sëñ Muntaxa dañu fay dugg, maasi la xëtt mbëtt la mbuxalu mbëtt lañ ko def. Bu ñu eggee kër Sëñ Sidi Mbàkke dañu fay dugg. Waaw, bu ñu eggee kër ku mën a egg dañu fay dugg. Bu ñu duggee wax ak njaboot gi, wax leen ay bayit yu leer nañ yi Sëñ Tuubaa bind mu wér péng, ne Sëñ Tuubaa kat nee na yéen jigéen ñi nii ngeen war a mel, góor ñi yéen i tamit nii ngeen war a mel. Biir kër gi nag nun suñu yoon nekku ci, waaye lii Sëñ Tuubaa wax ne ni ngeen war a mel day, buñ sañoon bu ngeen génnee ci mbedd mi ngeen mel ko.
Waxtaan ak borom kër yi, ñu waxtaan ak seeni njaboot ci biir kër yi, ngeen bañ a tàyyi. Su yàggee li ngeen bëgg da ngeen ko am. Waaye baa doole bu jaayee morom ja doole, bu yàggee day fayu, te kon colo dina combo yi. Di leen waxtaan ak borom kër yi, di waxtaan ak njaboot gi. Jar na yéen ñi yor ahlul isba ngeen boole ci ay boroomi xam-xam. Jar na ngeen ubbi ay groupement WhatsApp. Jar na ngeen ubbi sax site internet boo xam ne Safinatul Amaan moo koy moom. Ay boroomi xam-xam nekk ci site internet ba di jàngale ni Yàlla wax ne ni la jullit bu jigéen war a mel ak ni jullit bu góor war a mel, di jàngale ni Yonent bi wax ne ni la jullit bu jigéen war a mel, jullit bu góor war koo mel, di jàngale ni nga xam ne la Sëriñ Tuubaa santaane jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, di jàngale histoire Sëriñ Tuubaa ci ni mu doon yar ak njabootam. Nga xam ne barsàq la defoon kër ak jigéen ñi, te xam ngeen ne barsàq ma ngi ca ginnaaw dee, kon ginnaaw dee kat dafa dem. Xam nga marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun la yabqiyaani fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukasibaani.
Yan anta muqtadirun ma'al jiwaari wa sawrin fiika ya Allah anta.
Sëriñ bi ni mu dëkkee woon ak sunu maam ya ca njaarim, nga xam ne barsàq ngi njëkkoon a féete nii ak yoon wi Maam Mbay Sarr daan jaar di indi mat. Barsàq googu soxna Faati Fall fu mu jën a dëkk moom Sëriñ Cheikh Mbacke, waaye foofu la barsàq njëkkoon a nekk. Bu fa tubaab bu duggee di bind ay impôt la ko toxal ci wet ga féete kër Baay moo la féete na le. Waaye noonu sëriñ ba dundee woon ci dëkk, ci dëkkiinam, def barsàq diggante góor ña ak jigéen ña, te doo dox mukk ba dem ci mbedd fekk fa ku bokk ci njabootam muy jaar ci mbedd yi dem ak dikk. Waxantumaa nag sol nag sadul noona. Ay sëriñ yu jigéen lañu woon yore ay dara di ko jàngale. Soxna May mi fi mujj a fekk noonu mu meloon, da ngeen di wax jigéen ñi ne roy leen ci soxna May, ndax moom ngeen fi fekk. Soxna May ngeen fi fekk ci doomi Sëriñ Tuubaa ju jigéen, ngeen xam ko, roy leen ci soxna May. Wala boog soxna Xadi Mbàkke maggi Sëriñ Cheikh Mbàkke nekkoon na fi, xamoon ngeen ko, roy leen ci soxna Xadi Mbàkke doomi Sëriñ Cheikh, maggi Sëriñ Cheikh. Ngeen jël ay exemple ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ak sëtam yi nga xam ne jaaroon nañ ci yoon, ngeen def leen ay symbole, def leen ay idole. Jigéen ñi ngeen roy ca ñooña. Yéen waa Touba, tajoor yi fi Touba, def leen ay daayira tajoor yoo xam ne da ngeen di dajaloo nag indi ay modd yu bees, moddi Touba, yaa ngi dégg, yoo xam ne waa Touba moom la ñuy sol. Utal leen góor ñi ay modd yu ñuy sol. Sëñ Bamba lu mu daan sol jàllaabi, jàllaabi wu leen turki dara turki njaarim, def leen ko comme moom. Sëñ Sey bu lu mu daan sol, baylaat lu mu daan sol. Loolu ngeen na jar sax ngeen di woote défilé de mode, ndax da ngeen di war a daje ak nag ak jamono. Waaw, da ngeen war a daje nag ak da ngeen war a daje ak ni jamonoy doxale. Te nag ngeen bañ ko def mu tubaabe, waaye ngeen diineel ko. Su ngeen utee mode yi solin yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy sol, mode yooyu ñuy sol, soxna yi sëriñ yi di ko sol, doomi sëriñ yi di gën di ko sol, ñu di leen gis buñ dajee ci màggal yi, gis leen ñu solee ni su yàggee nit ñu roy leen. Ndax Fatou Géwél mii ni roy kat day feeñ dong tey solu. Waaw, Fatou Lawbe mi ñuy roy it ab lawbe buy woy la, doomi sosel ak lawbe. Waaw, waaye day solu di feeñ, ñi di ko gis. Li ngeen bëgg nit ñi mel ko, mel leen ko te gis leen rek. Léegi ñi leen bëgg toppale, ñi leen bëggul dëpp. Loo gis dafa am aw yoon. Sëñ Amadou Lo nag, xisba bi moom du mën a dakk. Bu fekkente ni ñooñu def nañu njuum te itam nañu leen woo, yedd leen te jayndi leen, jàjjanti leen te yokku leen mbooloo, te boole ci boroomi xam-xam, te former leen, te ñu continuer seen liggéey. Waaye loolu ñuy def moom fi Touba, police du leen ko defal, gendarmerie du leen ko defal, ndax police ak gendarmerie laïcité lañ fi nekkal. Kum neex sol si lépp di génn yi dem sa yoon, yoonu ko néew ci. Ginnaaw nag suñu diine ñoo koy sàmmal suñu bopp, càmm gi moom duñ ko mën a bàyyi mu ruur, waaye sàmmin bu tegul ci yoon nañ ko tegaat ci yoon te jàppale sëñ Ahmad, sëñ Modou Lo Ngabou. Sëñ Modou Lo Ngabou li muy woote la sëñ Tuubaa doon woote. Jàppale leen sëñ Modou Lo Ngabou te bañ koo yàqal. Yéen waa Touba, bu leen xool kilifa gu def nag sadul noona te teguñu ko ci yoon. Yéen waa Touba, bu leen xool doomi kilifa gu def nag sadul noona te teguñu ko ci yoon. Yéen waa Touba, bu leen xool soxna kilifa gu def ko nag sadul noona te teguñu ko ci yoon.
Sët Sëñ Abdu Lahat dem na fi Dubai, ma daaj ko ko. Waaw, xam naa dajee gu ma ak moom nag, waaye suñ dajee it ma ne xiim rek, waaye wax naa ko dëgg. Ndax bu ñëpp meloon ni ndaw soosu day, Sëñ Tuubaa dina ñàkki taalibe. Dem ba Dubai ne daaj ci ak looco, def ay létt mel ni ab angale, boole ko sol bët yu weer yi mel ni bëti looy, sol lu gàtt mel ni doomi tubaab, tey sëtëb Sëñ Bamba. Loolu li koy indi ñaaree ibnul mushrikaat koy indi, mooy takki foo wër te takk taar ba jay la ci. Nga am doom ju rafet lool jëmm te ñaaw diine. Loolu moom loolu koy indi, na ngeen koy seetantal. Waaye loolu moom li am nii jërutoon sax a siiwal, waaye gannaaw taxas na siiw ba ñëpp dégg ko nag, fu ne dugal nañ ko fa. Ah, nañ ko defaraat rek te gaa yi continuer. Bu leen toj Safinatul Amaan, bu leen ko tëj, ndax toj Safinatul Amaan mbaa tëj ko kët ci musiba la bokk. Waaye nañu soppar ci jikko yi ña fa nekk te jàppale leen, te jàppale sëñ Modou Lo. Nañ jàppale sëñ Modou Lo, nañ jàppale sëñ Modou Lo, nañ jàppale sëñ Modou Lo. Ndax la sëñ Blaat boole woon, sëñ Saliou boole ko ba doomi sëñ Tuubaa yi jeexee, daa mel ni dañuy rucci say yi nag. Ndax li tax dañuy rucci say yi mooy ay doomi baay doo nga dañ fee des yoo xam ne kenn ku ne dangaa tanewul sa morom ci li fi ne. Kon nag bokk waxtaan rek kay ma tax mbir mi sotti, déggoo rek kay tax mbir mi sotti. Yal na Yàlla teenu ci njub, yal na Yàlla teenu ci sellal, te ngeen jàppale sëñ Modou Lo te bañ koo xeex. Te maa ngi leen di avertise ne dëgg gi ma dégg mu di ko wax,